Oto bi mu ngi ci autoroute bi di daw ay vitesse yu kawe, waaye passager bi nga xamante ne moo nekkoon ci kanam daa jékki-jékki rek ubbi bunt bi daal di dem yoonam. Nii moo nekk histoire chauffeur bi. Chauffeur bi nag mu ngi nekkoon Mbuur, foofu la daan daw Mbuur Dakar. Waaye benn jour benn collègue chauffeur am daf ko woo ne ko dama am ay client yoo xam dañ ma woo ngir dem Touba, man nag duma leen mën a yóbbu parce que maa ngi nii di dem Dakar, mais est-ce que yow di nga leen mën a yóbbu Touba nii nii? Mu ne ko ah, instant yi guddi na, est-ce que doo leen jéem wax ñu bàyyi ba suba? Mu ne ko non, ñii kay kenn mënu leen wax ñu bàyyi ba suba ndax dañoo bëgg a dem Touba, lu urgent la. Mu ne ah waaw, kon xaaral ma jéema rek dem, man këj naa sax dawal guddi mais garaawul, baa ma jéngu ko. Mu wax loolu noonu moroomu chauffeuram bi daal di woo client yi, confirmer ak ñoom ne leen dama leen di jël si. Bi mu paree ci client yi pour jëli leen, ci la woowee jabaram ci yoon bi ne ko tey kat damay guddee ñëw ndax dama war a dem Touba. Te ba ji sax dafa étonné wu ne ko ah, heure bii nii ngay dem Touba? Mu ne ko waaw, heure bii laay dem, dama am ay client yoo xamante ne léegi lañ ma contacté te mënuñ bàyyi ba suba. Mu ne ko waaye guddi gii nii nga nar a dawal? Mu ne ko waaw, yàgg naa dawal guddi, certes gëj naa ko def, mais ñaanal ma daal ma dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Jabar ji ne ko ok, ñu tàggatoo. Ci la demee jëli ñooñu nga xamante ne moo di ay clientam, mu nekk ñaari jigéen yoo xamante ne yu baax lañ, ndax bi ñu duggee ci oto bi rek waxtaan bi dafa commencé, ñu mel ni ñoo xamante ne yàgg nañ xamante. Ci la toppee yoon bi, jël autoroute à péage bi di daw, oto bi di daw, ñuy waxtaan affaire yooyu noonu. Ci lañ dawee ba mu yàgg ñu yem ci oto yoo xamante ne dafa paan, ñaar nit taxaw ubbi kàppu oto bi. Ci la laajee femme ne leen ñii fiñ taxaw nii dafa guddi, dafa lëndëm, mbuurul, est-ce que duma mën a arrêté xoolal leen seen paan bi ba am garaawul? Femme ne ko ok, amul problème, mën nga taxaw xool leen, xoolal leen seen paan bi. Ci la droité otom daal di dem xoolal ñooñu seen oto bi. Léegi nag ñooñu ne ko paan bi kat ci moteur bi la, parce que oto bi da doon daw ba mu yàgg rek daal di fay, mais am nañ benn mécanicien boo xamante ne woo nañ ko, nee nañ mu ngi ci yoon bi di ñëw. Mu ne ah, heureusement, kon garaawul, maa ngi dem. Ñooñu remercier ko, mu dem. Oto bi di daw di daw di daw ay 10 minutes yooyu, ci lañ jékki-jékki rek ñu yem ci benn femme boo xamante ne benn mère la sax, muy sol lu weex di dox ci booru tali bi. Bi mu ko gisee ci xelam nee na waa kii heure bii nii lan lay def fii, wala dafa wàccee ci oto bi nga xamante ne moom la, moom moo paanoon fële. Muy posé la question. Ci la ko niitee dem ba di ko romb rek, mère bi taalal ko loxo, mu daal di ralentir oto bi, daal di taxaw, wàcc dem ci moom. Bi mu demee ci moom sax mënu woon a gis kanam gi bu baax ndax lépp la muur. Mu ne ko waaw, guddi gi lan ngay def fii? Mu ne ko ah, ñun kat oto bi ma duggoon dafa paan te mënu moon taxaw di xaar, moo tax ma ne naa topp yoon bi nii rek tali bi ba gis ku ma mën a dimbale. Mu ne ko ah, man oto bi kat instant yi tey moom mu ko, ndax dafa am ñoo xam ne dañ ko def location, dañuy dem Touba léegi, est-ce que duñu dem ma laaj leen ba xam dinañ d'accord. Ci la ñëwee ci ñooñu laaj leen ñaari femmes ci biir ba xam mën na dugg ci biir oto bi yóbbaale mère bi, ndax kat fii guddi na te lëndëm na. Ñooñu ne ko non, amul problème. Client yi ne ko non, amul problème, nañoo dugg fii wóorul, y a pas de problème. Comme ñoom ñoo toogoon, ñaar lañ ci ginnaaw, mère bi bi mu duggee ñëw toog ci kanam, ñu daal di continuer seen yoon. Oto bi di daw, waxtaan bi commencé, kon chauffeur bi di waxtaan, mais mère bi ci boppam ak kii di nga xamante ne mooy ak ñaari sœurs yi, c'est comme si dañoo xamante lu yàgg, ndax commencé nañ Di waxtaan, di làqante, mais chauffeur bi nee na moom comme déggul lenn lu dul olof, moom jàpp na ne làkk boobu daal peut-être làkk bu mu déggul la rek. Ñu commencé di waxtaan, bi ñuy wax di wax di wax, ñu jékki-jékki ba si yaay rek, mu mel ni ki ci ginnaaw daf na ko: "Yaay, fii ngay wàcc", ci làkk bi ñu doon yàq rek. Chauffeur bi ne: "Yaay nga ko wax fii lay wàcc rek." Mère bi daal di tiit, mel ni xulli bëti, ne ko: "Dangaa dégg li ñuy wax?" Chauffeur bi ne ko: "Non, yaay laa ci xaw a for rek, dégguma li ngeen wax, mais comme si yaay laa dégg." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Fii ngeen di wàcc, fii amul dara, dara neew fi." Mère bi ne ko: "Waa, c'est vrai, waaye xoolal fële." Nee na mu geesu, xoolal fële, mel ni ku koy wan benn côté am, beneen côté bi quoi, beneen côté bi nga xam pour mu geesu. Mu geesu rek, ci la jékki-jékki rek dégg buntu bi ne tellu ubbeeku, te oto baa ngi doon daw lu baree bari parce que ci autoroute la nekkoon. Oto baa ngi daw lu baree bëree bëri bëri, mère bi tël bunt bi wàcc. Ci noonu mu ne day freiner. Ñooñu ne ko: "Non, bul taxaw, bul taxaw, passager, bul taxaw, demal, demal, demal." Mu ne ko: "Non, munuma dem, kii wàcc nii ci oto bi, oto baa ngi daw nii, kii wàcc." Nee na ci la freiné. Kooku ne ko, passager bi ne ko: "Demal, xam nañ liñ la wax, demal, bu fi taxaw." Nee na mu xalaat mu yàgg, mu yóotu buntu oto bi, tëjaat, continuer yoonam di dem. Ci la demee di dem, affaire bi jaaxal ko, mu jékki-jékki daal di ne: "Lii c'est pas naturel." Ci la commencé def ay lii moom ay muslaay ci biir boppam di tare. Mu jékki-jékki ñaari femme ne ko: "Chauffeur, noppi nga de, lan la?" Mu ne leen: "Man kat damaa waaru, ndax kat kii tël oto, buntu oto bi wàcc, te oto baa ngi doon daw lu baree bari, moo ma tiital." Ñu ne ko: "Non, loolu garaawul, peut-être da doon bañ nga dépassé fi muy wàcc rek." Nee na moom daal affaire bi jaaxal ko, moom mu xam ne lii daal c'est pas naturel. Ci la ne xaaral mu noppi rek ba àgg fi mu jëm. Bi mu dawalee ba àgg, wàcc leen et tout, ci la retourné daal di ñibbi. Waaye depuis ce jour là dundam dafa changé lool, ndax kat moom otom bi ku mu xamul du la fa nangoo dugal guddi. Affaire bi daf ko jàpp ba dundam lu bari daf ko ragal a def. Léegi nag maa ngi leen di bàyyi commentaire yi, ngeen wax ma ba xam loolu na ngeen ko gisee, ba xam mère bi ak ñaari femmes yi nga xam ne ñoo luye oto bi ay nit lañ wala duñu ay nit. Je vous laisse ça dans les commentaires. Deuxième histoire bi tamit, c'est en rapport avec une voiture ba léegi, ay faits yi nga xamante ne yu doy waar la, yoo xamante ne dafa am ci biir oto. Waaye bii dafa am rapport ak benn étudiante boo xamante ne première année la ñëw fac. Comme na étudiante yëpp rek, moom da daan guddee des fois, comme su amee weekend day guddee ñibbisi. Waaye moom li nekkoon problème à chaque fois mooy su wàccee ci bus bi koy indi, day ragal a traversé yoon bi ba àgg fi nga xamante ne fa lay loger. Benn jour nag dafa ñëw ci fa may faral di wàcc, mu ne comme moom souvent da doon bàyyi ba nit ñi groupe boo di romb rek, mu ànd ak ñoom dox, ñu wàññi ko yoon bi, comme mu gis kuy romb rek mu ànd ak moom. Waaye benn jour dafa wàcc ci arrêt bi, ñëw taxaw foofu xaw a wéet. Mais bi mu taxawee, gis na benn femme taxaw à côté. Mu ne ko: "Fan nga jëm, soxna si?" Mu ne ko: "Man maa ngi jëm biir Claudel." Mu ne ko: "Waaw, même man fa laa jëm." Mais moom daal dafa sentir ne yaramam daal dafa xaw a am lu mu yëg daal. Mu ne ko: "Man xaaral ma xaar daal jël taxi mu wàññil ma yoon bi." Femme bi ne ko: "Non, non, non, kañ dem ma gunge la, ñu ànd fi, ñu ñaar bu ñu fi àndee kay xanaa amul looy ragal." Mu dem bay dem, mu ne: "Non, xaar rek ma taxaw xaar taxi, garaawul, wala yow bu fekkee ne yow ñeme nga nga dem, mais boo ñëwee daal mun nga xaar ñu xaar taxi bi." Ñu taxaw noonu, taxi ñëw. Bi taxi bi ñëwee, moom mu dugg, femme bi taxaw, mu ne ko: "Duggal ñu demaale, comme foofu nga jëm." Mu ne ko: "Non, garaawul, man sax dafa am ñu ma doon xaaraal ne." Mu ne ko: "Non, ñëw rek ñu dem, comme taxi la kay, loolu gën a noppaloo." Femme bi dugg, oto bi di dem ba àgg fi nga xam ne fa lañ wàccee. Mais moom comme dafa dugg rek sëgg nekk ci téléphone am, dugg, maanaam moom moo njëkk a dugg ci taxi bi, après Ki mu taxawaloon noonu moom tamit taxaw, moom tamit dugg, mais moom bi mu duggee rek dafa sëgg ci téléphone am, maanaam comme miinu ko, dañoo daje noonu rek, affaire dimbalante la rek. Mais li gën a grave mooy moom ba mu àggee ba war a wàcc, chauffeur fii la dafa tourné, gisatul oto bi, kenn nekkatul ci biir oto bi. Kon ki dugg noonu fu mu jaar, nu mu def ba wàcc? Mu mel ni ku dof ni waa man chauffeur amul, bi ma duggee amul kenn ku dugg. Chauffeur bi ne ko waaw anamu, geesu, ñoom ñu gisuñ kenn. Chauffeur bi ne ko kon wàccal nga dem soon, yabuñu woon nit moo tax. Chauffeur bi moom loolu la wax avec froideur, sang froid, noonu la ko waxee. Ñoom nag peut-être am nañ expérience boobu noonu parce que oto yi ñoom lu ku nekk lañuy dajeel, mais loolu la ko wax. Tey ñaari histoire yooyu la leen indil, di leen wax dans la vie il faut être prudent, xam fi ngay teg sa tànk te bañ a jéem a wéti dara, xam ne lépp mu ngi ci suñu biir. Di leen remercier ci temps bi ngeen jël ngir déglu ko, di kontaan ci abonnement yi ak partage. Di leen wax ba beneen ci yeneen vidéo. Jaa ngeen jëf.